Asalaamaaleykum mbokk yi. Donc day ñëw rek jukkal leen yenn ci réalisation yi nga xam ne honorable député def na ko bi nga xam ne rek nekk na député à l'Assemblée nationale le 14 septembre 2017. Ci wàllu éducation, maanaam njàng ak njàngale, tabax na li nga xam ne moo abri provisoire ci école Belel Bowti, commune Tessékéré. Dafa ak noonu itam li nga xam ne moo distribution de prix. Dem na ba Assemblée nationale dafa xeex lépp lu jëm ci wàllu cantine scolaire, bañ tuddee ko madame cantine scolaire.
Ku ma romb nga xaj sama mbubb na ma madame cantine scolaire. Loolu sama xol def ci sedd guy. Ñu bëggoon nag, monsieur le ministre, le budget de la division des cantines scolaires, nuñ ko mën a yokk, ñu yokk ko, parce que xool na ne tey àll bi ñëpp dañuy soxla ay cantines, parce que xale yi nga xam ne dañu dëkk fu sori. Par exemple tey nga xool ne dëkk boo xam ne day polariser des villages, village boo xam ne de 5 à 6 kilomètres, xale bi bëgg a dox ñëw jàng si, bëgg a wàcc ñëwaat gont, loolu mënut a nekk. Moo tax, monsieur le ministre, fu ñu toll ñu ngi taxaw de plaidoyer pour les cantines scolaires ci biir àll bi ba nga xam ne dana fa bari.
Moo tax ci biir département bu Linguère mu am cantine Belel Bowti, Tessékéré ak école bu Darou Salam Mour. Itam dimbale la matériel njàng ak njàngale ci case des tout petits yi nga xam ne ñoo nekk ci Angle Islam ak Montagne. Table ba itam joxe na ko ay 16 imprimantes foofu ci école municipale bu Daara. Construire itam li nga xam ne moo doon ay toilettes. Moom moo sol li nga xam ne jigéen ñi xam ne ñoo nekk ci école municipale, xale yu jigéen ñi ak Angle Islam ak Ngëneneen ci défilé 4 avril bi nga xam ne moo passé. Defaraat na li nga xam ne moo di toilette CM Ali Mbow. May na la itam climatiseur 4 chevaux foofu ci administration bi. Kooku di honorable député Ndeye Fatou Guissé moo indil électricité, maanaam wàcc électricité foofu ci lycée franco arabe. Waaye itam ci wàllu examen yi, vraiment mu ngi ci def lu am solo, ndax ci commission d' examen BFEM bi passé moo restauré commission d' examen BFEM bi centre Daara ak yu Linguère ak ki nga xam ne moo di correction entrée en sixième bi. Waaye itam maye na li nga xam ne moo di matériel li nga xam ne day raxas loxo ci Covid bi nga xam ne ñëw na foofu ci biir Daara Jolof, ci CEM bi nga xam ne ñoo nekk ci biir Daara ak lycée Daara ak yu Linguère. Ci loolu itam jigéen ñi nga xam ne dañoo gis mbaax, dimbal nañ ci li nga xam ne moo di service hygiénique ci lycée ex-CM1, lycée yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Daara Jolof yëpp, ak li nga xam ne moom moo nekk lycée yi nekk ci dab ci Linguère, maanaam commune Linguère, ak CM Thiamène, CM Bulal, CM Ali Mbow, ak étudiants yi nga xam ne ñoom ñooy ressortissants des étudiants yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci Ndakaaru. May na ay table banc, armoire.